Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma anfa'ni bima allamtani wa allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma. Allahumma aatini xikmata allati man utiyaha faqad utiya xayran kathira. Mbokk sénégalais yi, nuyu naa leen, di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ngeen partagé mu yaatu, partagé ci sot la bokk. Waa mbokk sénégalais yi, sunu dëkk bii di Sénégal de, képp koo xam ni xam nga tuuti nga ràññee rek, nga bëgg a wax ci Sénégal, bis bu nekk boo xëyee am na loo wax, te sax da ngay desal. Mën nga xëy fii suba ba ngoon di wax ci yàqu-yàqu yi nekk ci réew mi ak bon gon bon yi bi nekk ci réew mi. Suba ba ngoon am nga loo wax. Moo tax yéen jumtukaay yi, muy télé Sénégal, muy YouTube yi, ngeen ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ngeen sóoraale, ngeen xam ne bis dana ñëw ngeen dee. Bu ngeen deewee, Yàlla àtte leen. Ngeen bàyyi lekk xaalisu mbalit, ay xaalisu fen, ay xaalisu tappale. Ñun nag li tax ñuy ñëw toog di engagé wu di wax, Yàlla nañ ko Yàlla fay. Te da ngay dem ba mu yàgg billahi nga ne damay bàyyi sa wax, damay kii Sénégal ñi jaruñu waxal wala benn affaire. Mais li tax ñuy wax rek, Yàlla nañu ci borom bi subhaanahu wa taala fay yiw. Innamal a'maalu binniyaat. Yéene gi ak lu tax ñuy wax, doomu aadama xam na boppam, mais Yàlla nañ ko Yàlla fay. Kon wax ji ñun yaakaaruñ ñi mu wàññi lenn ci sunu daraja. Wax ji amuñu daraja sax, waaye mu wàññi ñu dara di ñu suufeel. Wax ji yaakaaruñ lu dul ñu am ci ndam. Barke alquranul karim, barke alquranul karim. Kuñ ciy xool lu bon, man gëw ma ni lu bon loolu dañ ko am, ndax yéene gi wala man mii di wax xam naa li tax may wax. Yéen télé yi, yéen YouTube bi, dëkk ci Sénégal, problème bi ngeen am mooy sunu dëkk bi, ñi nga xam ne ñoo war a dimbaliwaate, ñoo war a defar société ci lépp rek, ndax presse bi ñoo ñi nga xam ñoom ñoo war a dimbali société bi. Fatmata Danso, jigéen ju mën góor, sama sister, namu naa la de, ba lépp jàmm. Waaye gën ñeen déggante, sister, déwénati, baal ñu àq. Taqabballahu minna wa minkum. Yàlla na Yàlla boole baal. Macha Allah, jàmbaar nga de. Yàlla leen Yàlla sax mu jigéen ju mën góor. Am na góor yoo xam ne de, wax dëgg Yàlla moom, ñoom ñoo war a wodd gi sër. Yéen ngeen takk tubay, yéen a ngi xeex bu baax a baax ci réew mi ci lépp, mais Yàlla na leen ko Yàlla fay. Waaw, jàpp rek bañ a bàyyi. Waaw, ndax xeex dëgg moom yombut. Booy xeex nii ak lu ci lu mu mënta doon, muy ca diine ga, muy ca nga wax ci li nga xam ne mooy xew-xewu réew mi, ci li nga xam ay yàqu-yàqu la, lépp rek dafa doon loo xamante ni si moom nañ ci yaakaar ngërëmal Yàlla. Kon buñ bàyyi lu nuy nit waxit, maanaam xel moom bu doon jaay lambu, maanaam dañuy toog teg suñ xel. Fii moom doomu aadama ci lenn dong nga mën a tënku, muy ñu ne la lii Yàlla moo ko wax, yenti saasa moo ko wax, mais adduna bi kenn moomut kenn. Yàlla moo ñu bind, Yàlla moo ñu moom, kenn moomu fi kenn. Gàcce ngalaama, Yàlla leen Yàlla sàmm. Mbokk sénégalais, dama gis benn waay bu naan seex kii daal borom Ridwaan, xaw ma waa Seex Ñing, Seex Ñing borom Ridwaan. Mbokk sénégalais, waxuma leen ay diine de, waxuma leen ay xaala laaw xaala rasul wala dara, mais ñu waxtaan ci li nga xam ne bu doon dëkk yii nga xam ne nee na ñun bëgg nañ mel ni Europe wala dara, ñoom seen nin respecté doomu aadama ñoom seen biir. Waxuma africain, waxuma nit ku ñuul, waxuma ab négro, ñun moom teguñu ñu fenn, mais pour ñoom nin respecté seen doomu réew, am na loo xam nit sañu ko fa. Mais YouTube yi, ngir Yàlla doo leen bàyyi fen. Yéen télé yi, doo leen bàyyi ay fen, jël ay njabarkat, ay fenkat, xawma see kan Ridwaan. Benn li muy wax dafa garaaw. Xam na ni góor goo xam ne Yàlla na ci Yàlla musal dafa tële, day bëgg du tële. Góor goo xam ne dëgërut day bëgg a dëgër. Dañuy xool li nit ñi bëgg. Mu ne am na ay garab yoo xam si mooy loolu. Am na garab yoo xam ne ay jigéen yoo xamante ni si bu ñuy sëy yëguñu bànneex, xawma lan ak lan. Moom am na garab yoo xamante ni si ñoom buñ ko kiyee ñu yëg bànneex. Am mu ne am na garab yoo xamante ni si jigéen buy perte yéen, loo xam ne ay médecin ñoo ko moom.
Loo xam ne dana war a dem ci fajkat yi. Mais Sénégal, ku jóg yor sa làmmiñ bu neex, mën a fen, toog. Boo toogee YouTube bi dooleel la ngir lan? Ngir seeni vie. Ngir lan? Ngir ñu fay leen. Mais yéen, yéen a yées. Sama gars yi, nañu wante dëgg. Koo xam ni lépp la mën a faj, kii moo mën a fen. Kooku noonu, Seex Ñing, borom Ridwaan, dama ni la man Medoune Diop wataas bi daa man maa ne da ngay fen. Bu fekkee yow njabarkat nga, bu fekkee mën nga rayee, nga ñëw ci man nga ray ma. Bu fekkee tamit dangay fen, fenkat bu mag a mag nga, yaak YouTube ba, bëgguma turu tudd turu YouTube ba. Maa ngi xool ak xaw ma ñaata fan, xaw ma ñaata vie nga am, xaw ma ñaata doomu aadama ñoo toog ne macha Allah, am na ñu bind ci kaw ne ci suuf ne da ngay fen, waaye ñooñu ñoo wax dëgg. Te li ci gën a garaaw ci yéen mooy ay nante cerveau ngeen. Da ngeen di ñëw maay ci maayanu gaay yi ngeen di dox. Da ngeen di dox ci maayanu gaay yi, ndax da ngeen di xool maanaam seen wax day am yu am njariñ yoo xam ne da ngeen koy dugal ci seen biir, ci biir wax ji. Da ngeen di kii yoo xam ne pour sàcc xelu doomu aadama yi. Léegi mooy li ma leen wax ci sunu dénoncé yi nga xam si ñu ngi koy def, mu am solo trop. Benn, dañuy dégg dénoncé yi, yàgg naa fi dénoncé, man ak samay morom ñu baree bari, ne leen comme njabarkat yi dañuy teg xel. Teg xel bi ñuy tegee xel du ay njabar, ay jinne di nga yàgg ñii jinne sax amuñu ko, amuñu dara. Seen fen lan yor ak seen làmmiñ, soo seen baxaane dem YouTube, YouTube ya dëgëral leen. Benn, ñoom sa maayen la ñuy natt ci affaire njabar. Ñu wax leen ne leen comme njabarkat, boo demee seetlukat, dangay dem ci moom rek, boo demee rek nga noppi. Boo noppee du la wax sa bopp, ndax yaa koy wax sa problème. Njabarkat yi bëree bëri li leen wax ci seeni wax lañ sukkandiku. Barke Yàlla, da ngay ñëw wax wax wax, ñu xam ne kii façon nit bii la. Nga wax am loo kii say problème, ñu jël say problème, ñu def ci analyse, te xel yi baax la ni yor. Ndax ku njabarkat da ngay naxee nante ma nante cerveau, comme ni ma leen koy waxee. Ku ci wax ba kii da nga naan gongo, ku ci waxoon tey ci wàllum réew mi nga ne gongo. Dañuy xam ndax nit ki mënoo manipuler nit te amoo xam-xam pour xam-xamu naxe. Waxuma xam-xam kii, mais mënoo nax nit nga jàng ko ay genre psychologue dañ leen foowee, sama gars yi. Léegi loolu la ñuy natt, xool sa kii ñëw kii la ko. Léegi moom léegi mu ñëw ci benn point pour tëj point boobu, ne dafa yomb ci njabar, maanaam nit ñëw wax la boppam, après léegi yow nga toog nga tegal ko action am. Xool leen, xam nga léegi dégg na léegi ñi ngi dénoncé yooyu, ñi ngi dénoncé ni comme njabarkat yi bu ngeen demee nga noppi rek duñ xam yaay kan. Mu ne nit ñëw nga wax la boppam, léegi da ngay xam ay action am ak affaire yooyu ci biir wax ji. Comprendre nga léegi nag moo tax kon nit ki yow du jar sax mu lay wax boppam, mais moom Yàlla da koo may mu xam kumpa. Yaa mën a fen. Yàlla daf ko may moom mu mën a xam. Mi ngi joxe ay garab, yéen ngeen koy publicité garab yi. Xaw ma garab yi nu mu tuddati sax, affaire yooyu ma bañ a tudd ay turu garab wala benn affaire. Ay garab yooyu mi ngi koy joxe, nee na yii day ubbi wërsëg, garab yi nee na day tax mën a sëy sëy. Garab yi, xool li nga xam ne moom la doomu aadama di aajowoo lépp, mu ne mën na ko. Seex Géy, Seex Ñing, borom Ridwaan, yaa mën a fen, yaa mën a fen. Ay bayra tubaab ak ni muy waxee noonu ci affaire yi, comme bayra yoo xam ne tey boo ko kiiwee bayra tubaab am na ko ko wax du dëgg. Pour moodu moodu yi nekk fii di liggéey di bëgg a dee, bu ngeen xamoon moodu moodu yi li ñuy daj, wallaahi bu ngeen di lekk seen xaalis, subhanallah, lu ci ëpp si ñoom ay nit fanaanee guddi dem liggéey di bëgg a dee, ay nit jël ñaari liggéey. Wallaahi moodu moodu yi li ñuy daj ci Europe fii, buñ ko dajoon Sénégal fekk liggéey am fa, Yàlla dimbali leen. Li ñuy daj kenn xamu ko. Ku sàcc seen alal ko kooku sa ndey liggéeyum, ndax alal goo xam nit ñaq ko fanaanee liggéey di bëgg a dee, ni muy jotee xaalisam nga ñëw nga sàcc ko, kooku nit ku torox moo mën a sàcc loolu, sàcc bi raw. Mais ku Yàlla dimbali, boo naree sàcc alalu moodu moodu sax doo ko sàcc. Moo tax yéen ñiy jaay pàkk këru moodu moodu yi di jaay kër, billahi barke Yàlla da ngeen xam moodu moodu yi li ñuy daj, ndax léeg-léeg da ngay liggéey ba mu yàgg nga naan subhanallah. Yéen benn Cheikh Gueye moom borom Cheikh Gueye moom borom Ridwaan, mu ne léegi moom Yàlla daf ko may may boo xam ne dafa xam yu bëree bëri ci kanam. Cheikh Gueye, da ngay fen, waxuloo dëgg. Cheikh Gueye borom Cheikh Ñing borom Ridwaan, da ngay fen, waxuloo dëgg boo nee Yàlla may na lu ci kanam. Ma ñëwal la ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu yaay Aïcha tuumaal nañ ko njaaloo. Waxuma la yow de, Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuumaal nañ sunu yaay Aïcha njaaloo. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ci dara, xamul ni dëgg la, xamul ni du dëgg. Dem ba nga xam ne dafa yeewi sunu yaay Aïcha, sunu yaay Aïcha dem ca baayam Aboubacar Siddiq, delloo ko kër baayam, ndax ñàkk koo xam. Alquran moo ñëw, Yàlla alquran moo ñëw setal sunu yaay Aïcha ne liñ koy tuumaal du dëgg. Kon boo nee kon yow Yàlla day maye, dëgg la, Yàlla day maye de, Yàlla mën na maye lu ne. Loolu ay ndëgg sërëx la yoo xam ne dañ leen teg. Yàlla mën na maye lu ne, mais Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi la gën laa la wax, moom sallallahu alayhi wasallam, moom ci boppam, sunu yaay Aïcha ban ko tuumaalee njaaloo, moom bu doon xam na li ci kanam, xam na lu nuy sos, xam na luy xewi ci kanam, kon bu boobaa kon danaan du dëgg. Mais Yàlla ci boppam moom mooy xamale, te lu ko neex lay xamal doomu aadama. Xamale bi mu am fu mu ko yemale. Léegi nag damay ñëwaat foofu, ndax mëneen ngeen ñëwaat ci beneen ndëgg sërëx. Ndëgg sërëx bi ngeen ñëw mooy ah comme te Yàlla kat day maye, day xamal, te mën na xamal lu nekk doomu aadama. Léegi nag taxawal ñu ñëw ci xamale boobu Yàlla suñu borom nga xam ne da koy xamale. Ma jox la beneen exemple. Bu fekkee lu ñëwagut loo xam ne ci sa coobare yow yaay toog nga ne lii dama koy xam force, mel ni koy force Yàlla, damay xam li xew suba, li luy dal Medoune Diop suba wala ginnaaw suba. Bu boobaa ma ne la dangay fen, ma indilaat la beneen wax pour seen xel yi ngeen di teg doomu aadama yi. Sama gars yi ay nante seen woon xel la leen di teg. Léegi yow benn bu fekkente ni nee nga comme pour Yàlla mën na maye, si Yàlla mën na la may nga gént sax loo xam ne ñëwagut. Waaw, loolu lu am la, waaye gént googu du lu Yàlla nekkul ni loo xam ni yow lay neex nga ne man damaa bëgg gént lii, man damaa bëgg xam lii. Muhammad sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ci waa asxaabul kahfi, bëggoon na ko xam de, bëggoon na ko waxee, jàpp na ni moom dana ko xam, Yàlla dana ko wax. Jàppoon na ni moom dana ko xam moom ca instant buñ ko laajee mu ne leen suba ngeen ñëw ma tontu leen. Yàlla ne ko déedéet, incha allah, incha allah. Booy wax dara da nga naan bu neexee Yàlla, incha allah. Ci la après ci la ñuy soog a ñëw, après ñëwut wax yu ba ñëwut, après ca kii ba mu ñëwaat moom sallallahu alayhi wasallam. Kon lii am ci coobare Yàlla borom bi subhanahu wa taala lay amee. Boo taxawee fii nga naan xam nga lu ñëwagut suba, loo xam ne yonent yi sax xamuñu ko, lu dul lu leen Yàlla xamal, te xam lépp ci àdduna bi. Li ngay wax nii du ab malaaka, du jinne, du yenente, xam lépp lépp Yàlla kase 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 la. Lu nekk nga ne mën nga ko faj. Moo tax yéen mbokk YouTube bi, yéen ñi nga xam ne yéen ci Facebook bi, ragal leen Yàlla ak télévision yi, ngeen ragal Yàlla. Njabarkat yi ngeen yi woo ñuy jël xaalis jàmbur yi du ko lekk ci lu dul dëgg. Njabarkat yi nga xam ne yéen a ngi leen di woo, nit ñi xam ngeen ni danoo bëri problème te seeni wax dafa neex, nit ñi ñëw di jël seen xaalis di leen jox. Yéen alalu sàcc ngeen di lekk, ñu bon ngeen, ñu yées ngeen. Garab yi ñuy jox nit ñi naan ay na ko def jigéen bi, na ko def ci pëyam, jigéen bu ko def ci pëyam am problème nag, gën a amati problème nag. Te loolu wàllu médecin la. Ngeen lor ay doomu aadama ndax ay sagaru weccet, ngeen lor ay doomu aadama pour seen vie gën a bari, ngeen gën a mën a jaay seen YouTube pour weccet, saraxe askan, rey askan, rey ay doomu aadama ci ay fen. Moo tax YouTube yi jàllale publicité yépp, mbokk Sénégal, ngeen def attention ci loolu. Loolu man maa ngi ci doon wax ci ñoom. Xëj na Sénégal boo bokkeek nit ay combat, ngeen di toog ñuy wax ci actualité, di wax ci réew mi, di wax li nga xam mooy kii ci réew mi. Léegi mooy sénégalais ñun danoo bëgg ñun lu nu neex. Mooy comme ça man bu ma fareek nit rek, nit ki même bu dugalee ci combat am ay fen, man bu ma ko wax, man dunduma loolu. Moo tax waxoon naa ko ci Sa Ndiogou, mooy seen publicité yooyu ñuy def, mooy émission Sa Ndiogou. Nga ragal Yàlla yow tamit Sa Ndiogou, ngeen ragal Yàlla ci seen émission yi, ndax ñi ngeen fay def yëpp, njabarkat yi ngeen wax yëpp, ñu naan dañuy joxe wërsëg, dañuy jox kii, dañuy fen, waxuñu dëgg. Wërsëg mi ngi ci loxoy Yàlla. Li ñuy wax lépp dañ koy faje seen garab yooyu wóorut. Bu fekkee ay patriote ngeen, ngeen xeex ci Sénégal, xeex leen tamit ci li nga xamante ni si tamit ay garab yu ñuy jox nit ñu dee, garab yu ñuy jox nit mu am problème, ñoo xam ne jànguñu médecin, jànguñu dara, ngeen bëgg a ñëw publicité ci wërsëg, kànnaar, sëy bu neex. Sëy bu neex na muy fajoo, ku ci nekk xam nga ko, affaire da bopp la. Ngeen dund ak seen soxna yi jàmm, yéen a xam noo leen koy lijjantee nag, golo xam nu mu bootee doomam, mais du ay garab, du ay garab ak ay téereeg yooyu mooy neexal sëy. Sëy li koy neexal mooy ñaar ñooy sëy, ñoom ñaar ñoom ñoo koy neexal, ñoo xam nañ koy neexalee, mais du ay garab, du ay sunguf, du ay reen. Ci ay doxalin la, ci ay doxalin la, loolooy neexal sëy, ngeen nobante yéen ñaar ñi sëy. Kon seen tappale yi ngeen di def ak seen kii yooyu, képp kuy publicité GPP, yaakaar naa soxebu ngeen bàyyi seen publicité yéen tamit. Dëgg la Yàlla bëgg, nekkul ni ànduma ak yéen seen combat yu bëri dañ koy wax, ma ànd ceeg yéen, mais nekkul ni am ngeen tur rek tamit yéen a ngi wax rek. Li ngeen di wax seen biir combat yi ay fen bokk ci, ñu ne fen yi buñ ko wax. Moo tax wallaahi pour waxal réew mi la day xaw a metti, mais 100% dëgg rek a wóor. Kon bépp waxkat, képp kuy wax ci politique ak ku mu mënta doon, lu tax ma cité ci Sa Ndiogou, dama gis seen émission ñu ko ciy dugal. Li tax ma cité ci soye bu dama ci dugal, am na patriote li may wax du leen neex, ndax buñ sañoon lépp lu ñu def rek gonga la ñu bëgg, mais combat yi ñun ay doomu aadama lan, matuñu. Buñ gisee loo xam ne lii day saraxe askan, lu yàq askan, yow mi jóg di xeex sunu njiit yi nga xamante ni si ay sàcc lan yu wér, nekkuñu ay nit yu baax, nekkuñu ay nit yu baax. Booy toog di xeex lu bon loolu, jikko yow da nga koy njëkke.
Yow it da ngay fexe yow it ba bul def lu bon, ndax képp koo xam ne yaa ngi jël responsabilité ba nu sàcc alalu jàmbur, kon Macky Sall bu sàccee suñu xaalis kon bul wax. Képp, ndax njabarkat yi ay sàcc lan, ay fenkat lañ, waxuñu dëgg. Kon képp koo xam tamit yaa ngi xeexal réew mi, di xeex ngir jikko, sàcc nañ suñu pétrole, sàcc nañ suñu gaz, rey nañ nit, jàppal ni bépp njabarkat boo xam ni publicité nga ko ba mu rey fi nit, ba mu jox fi nit garab mu dee, yow yaa ko rey. Yow kon waroo xeex dara, fenkat nga yow it. Bépp yéen a gën a xam ni njabarkat yi ngeen di woo yëpp ay fenkat la. Ñi toog ci télé yëpp, bu ma tàmbalee ko ca bopp njollo ga muy Cheikh Bara Ndiaye, déglu naa ko ba tàyyi, li ngeen di bañ a dégg ndax ay analyse am seen bopp yi moo baax. Ay nitu nandite lan, moom it kenn dàqu ko fen, du ma ko bàyyi. Donte day wax ci ay loo xam ne man daf may amal njariñ, loo xam ne man daf may neex. Cheikh Bara Ndiaye di wax yoo analyse pertinent, mais ci fenkat yi mag a mag ci Sénégal la bokk. Bokk na ci fenkat yi mag a mag. Bàyyi leen seen publicité yi bu ngeen di wax ci Sénégal. Cheikh Bara Ndiaye, surtout sa classe gi, bu ngeen di wax ci Sénégal, ngeen wax ci analyse Sénégal, li xew ci réew mi, pétrole ba mboq dugg, mais mbirum Yàlla, Yàlla moo ko moom. Doo leen ay yeneen, doo leen ay xutbu. Loo leen fi wax da ngeen di duul, waxoo leen dëgg. Loo leen fi toog di wax naan xam ngeen suba wala da ngeen di faj yi yaak ñooñu, yéen ñëpp a yem. Seen làmmiñ gu neex rek ngeen yor di fen askan wi rek, di lekk seen xaalis. Kon waroo leen toog sax yéen di xeex kenn yéen, ndax nit ku jub mooy xeex dëgg. Nañ waxante dëgg sama gars yi, watawaasa bil xaq, watawaasa bi sabr, watawaasa bil xaq. Billahi wallahi, ñoom ñëpp ay fenkat la, ba ci Cheikh Bara Ndiaye. Billahi lazi la ilaha illa huwa, fenkat bu mag a mag la, donte ay analyse am macha Allah ci politique bu waxee macha Allah, barke Alquran fenkat la. Barke Alquran, bu ngeen di jàpp kazaab dëgg-dëgg, boole leen ci Cheikh Bara Ndiaye. Xaw ma borom jëf jël, borom def dël, yaa mën a fen. Yàlla kese mooy borom jëf jël. Maa la xen sama waa ji. Ay nandite cerveau toog fii, na ngeen nax askan wi rek quoi. Li ngay wax nag am na solo ci ay politique ak ci ay affaire kii, waxuma amul solo de, pour mu leer, pour ngeen comprendre. Nit dana wax ci lu am solo, ci loolu la leen naxee di leen fen. Bàyyi leen jabar, bàyyi leen fen askan wi, bàyyi leen di lekk, liggéey leen. Bu ngeen bëggee alal, dem leen joobi, mais li ngeen di def ni du joob, ak ñaan du joob. Wax naa leen ko, ak ñaan da ngeen a utiliser wu seen may. Ñaan mooy da ngay ñaan. Tey nga ñëw, tey nga bëgg benn 4x4, nga ne ma sama waay 4x4 laa bëgg. Léegi 4x4 bi, léegi ma ne la léegi danga may fay 20,000 ci 4x4 bi, mais 4x4 bi dama koy ñaani. Ñaan Yàlla mooy maye. Yàlla mën nga ko ñaan oto, mu may la ceeb wala mu may la wér. Yàlla mën nga ko ñaan, nga ne ko yow Yàlla, man oto laa bëgg, oto baaxul ci yow, moo xam ne oto bii boo ko jëlee nga accident, Yàlla may la kër wala Yàlla may la wér wala Yàlla musal la ci accident. Yow loo xam ne mbirum Yàlla, lan mooy seen yoon ci gouvernement Yàlla, ci mbirum Yàlla? Lijjanti leen seen gouvernement yi nekk fii, nga xam ne duñ ay Yàlla, ay doomu aadama kese lan, ngeen lijjanti ak ñoom, ñu réew mi jaar yoon, ñu teg réew mi ci yoon. Li ngeen di lijjanti, mais mbirum Yàlla, nguurug Yàlla, ku ci dugg yaa ngi fen ak ku mu mënta doon. Bàyyi leen seen foy, bàyyi leen seen tappale, bàyyi leen seen tappale sama gars yi. Dëkk bi nag mooy loolu, Sénégal. Ngeen ñaan Yàlla bu baax, Yàlla suñu borom def jàmm Sénégal, yàlla na Yàlla wàcce jàmm Sénégal. Mais réseaux sociaux yi, YouTube bi, li ngeen di yàq bëri na. Bàyyi leen njabarkat yi ngeen di dugal. Cheikh Bara Ndiaye, booy waxati yow tamit ñu mel ni yow, ndax yaa gën a siiw, naa la ko ci boole ngir Yàlla, waxal ci réew mi rek, waxal ci analyse réew mi rek, waxal ci liy jëmale kanam réew mi rek. Mais sa mbirum yooyu moom ngay Yàlla yàllalu di woote woo pour nit ñi jox la xaalis, képp ku ko ci topp dalay fen, day lekk sa xaalis. Mook ñii naan seen pétrole benn lan. Yàlla sunu borom dëgg la bëgg, waaye bu fekkee seeni xeex yi dañ ko bëgg a xeex ci ay fen, ay nit bu defee loo xam ne ngeen xool rek ndax kii amal na ma njariñ rek mu mën a lor ñeneen. Déedéet, nit ki booy xeex dëgg, billaahi doo nangu benn nit ñu lor ko. Benn nit ak peuple ñooy yem ci yow, ndax li ngay xeex mooy jikko yu bon ngay xeex. Seen jikko yi yàqu na, ngeen ragal Yàlla. YouTube yi nga xam ne yéen a ngi jàllale kii yi, bàyyi leen feni, bàyyi leen, dara jaru ko ci kër àdduna. Même boo leen di jàllale information yi am njariñ, ngeen ciy boole ay naxe ci suuf, kon xeexoo leen dëgg. Bàyyi leen seen publicité njabarkat yi ngeen di publicité, ñuy fen askan wi, ngeen leen di dooleel. Askan wi ñu ci bari yeewu, ñu leen di nax di lekk seen xaalis. Ñun du ñu tax a wax lii la muy naxaate ak ci bépp côté bu mu mënta doon, muy ci diine ga, muy ci politique ba, muy ci lu mu mënta doon. Ñu wax ngir jëmmi Yàlla, ngir naxe bi, utuñ ci fay, utuñ ci dara. Lii dafa metti ci mu xol. Nga ñëw gis saw askan ñu leen di fawee, nga gis ay nit naan macha Allah, nga xam ne ñii ñu ngi leen di fawee, sa yërmande dugg la, nga bëggal leen yiw. Loolu tax nga génn ñëw taaj sa bopp ci Facebook bi. Lu ñu ci nit wax yaa xam, fu nu nit dëkkal yaa xam, mais Yàlla nañ ci am ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Ñu tëjee ko ay Alquran bi Yàlla suñu borom ne: qul innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jaza wala sukura. Kon Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nañ ci am ngërëmam. Suñu wax yi, Yàlla nañu Yàlla taxaw Taxaw mbooloo mu jullit, defal ñu jàmm fi dunya wal axira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. May jox message tamit ci ñëpp, ci ñi nga xamante sam ñu ngi déglu tamit balaa maa tëj, ndax léeg-léeg day am yoo xam ne si danga koy déglu yow waxkat bi, Yàlla xam ne sa xol léeg-léeg day jeex, sa xol day jeex. Benn bis maa ngi toog dem di joobi, nekk ci job bu metti, di raxas ak dugg ci ay affaire yoo xam ne Yàlla sama loxo yi futt, sama loxo yi futtu. Ma taxaw, man sama jëmm yitteelu ma, man sama jëmm, man pour toog nii wax jaay sama jëmm yitteelu ma, mais nga taxaw ñëw di wax ngir sa réew, nga gis ay doomu aadama naan kii war na defar loxo yeeg war naa kii ak subhanallah, ngir ragal Yàlla borom santala. Nit ki li ko jaral mu ñëw di wax ci réewam, di jooy ci réewam, li ko jaral mu gis njabarkat, ay fenkat toog di lekk xaalisu nit, ñaanal leen ko Yàlla, ne leen ko jazaakumullahu xayran, Yàlla na la Yàlla sàmm. Nit ki xëy dem liggéey, sama waay dem joobi, même karaw gi bu sëqee amoon jot watu, même bu sëlmul woon sax, te sëlmu nañ, sangu nañ, mais toog di seetlu doomu aadama yi ci yoo xam ne yéen ay medd dëgg ngeen, doo leen ay nit. Nit ki nit buy am yéen, bu dee yéen dara jarul leen ci réew mi, ci lépp, ci xeex bu mënta doon, mais nit ci koy def wax leen jazaakumullahu xayran moins, bu dee waxoo leen ko ngeen baleen, mais toog di xas doomu aadama yi, toog di lijjanti doomu aadama, dara safu ma ci nag. Yéen may wax noonu, man moom ab baay seex laa boo xamante ni si Yàlla xam ne lijjantiwuma leen, yéen a may lijjanti, toppatoo ma leen sax, mais dama leen di wax. Dafa am yoo xam si léeg-léeg da nga koy kii, mais day jeex sa xol. Nekk leen ay nit, te ñi la koy wax léeg-léeg day am ñoo xam sax ay nitu diine lañu doon wala dara, mais ngeen ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Nit ku toog di waxal réewam, di wax ci loo xam ne mun ngir njariñal askan bi, kooku ñaanal ko Yàlla, mais bul ko découragé loo, bu leen ko wax yoo xam ne mooy loolu. Bu leen toog di wax ci nit, ci doomu aadama loo xam mooy yooyu. Ngeen ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ngeen nekk ay nit. Na leen réew mi jaral, na leen jàmmi askan wi jaral. Mais nit yi toog di wax dëgg wala di wax loo xam ne ngir jariñal réew mi, ngeen toog di leen xasak di leen kii, te kuy xool yi xasaw mi ngi seen biir tuba yi. Nit ku manqué, nit ku doyee di tekkiwoo leen dara. Nit ku doyee di, nit ku manqué, wallaahi mooy mottali ko pour tuutal nit. Mais bu leen tuutal ku tuutiwut. Ku tuuti mooy kuy taxaw di yalwaan doomu aadama yi, di ñaan doomu aadama yi, di màjjaal wala benn affaire. Yàlla nañu Yàlla musal sax ci loolu, te tamit nattu Yàlla la sax. Waaye koo xam ne ñaanu la ñaari salaamaaleykum, faalewu la, amul problème ci yow, doo lijjanti sa bopp. Sama gaay, du ngeen toog ngeen lijjanti li xasaw li nekk seen biir tubéy yi, ngeen lijjanti seen ndey ak seen baay ak lijjanti seen problème. Mais ay problème yoo xam ne ay nit di ko wax ni loo xam ne teguñu ko fenn, ci ay kàcc ki fen ki yaakaar ki ay kii ak yooyu. Liggéey ba loxo yi futt sax, yow nga war ko wax ah ja kii de jàmbaar la, macha Allah, yokk ko kii, waaye sa loxo yi daa futt ak sa kii koo leen yàpp. Lijjanti leen seen bopp. Maa ngi sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax. Faalewu ma leen, yaakaaru ma leen, wax ji yaakaaru ma ci tus, du ma star, du ma dara. Gis ngeen nii su ma paree, wallahi nii laa koy fayee. Te képp ku ma xam ni nga ma xamee démb noonu nga ma xamee tey. Jaayuma buzz, utuma ci ñaari salaamaaleykum. Yéen ñi wax faalewu ma leen, toppatoo ma leen, lijjantiwu ma leen. Maa ngi sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax a baax a baax. Kon ngeen lijjanti seen bopp, ngeen lijjanti lii xasaw li nekk seen biir tuba yi tabama. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.